Di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy jàmm, te ku mu may jàmm nga am jàmm. Yàlla na sunu Borom gën ñoo dolli li nga xam ni mooy salaam, defal ñu ko àdduna tey, defal ñu ko àllaaxira. Ñu ngi doon waxtaan ci ay bés bi weesu, jàmm ay nit ñoo koy sabablu, Yàlla may leen ko, te jàmm la koy gën a indi, te sabab ba gën a gaaw indi jàmm mooy tënku ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, moytu ay tereem. Loolu mooy sabab bi gën a mën a indi jàmm, ndax Borom bi saa bu nu nekkee ci lim bëgg, lu mu gërëm, la koy kontaanloo, di bàyyi yemu tere, loolu la muy njëkk a def mooy Yàlla sunu Borom mooy kontaan ci jaamam yooyu, daldi wàccee jàmm ci ñoom. Yàlla nañu Yàlla xiir saa su ne bu nu xëyee sunuy wax ak sunuy jëf di dëppoo ngërëmalu Borom bi subhanahu wa taala, rawatina ci jamono ji ñu nekk muy jamonoy nawet, nga xam ni réew mi soxla na ndox bu ànd ak barke, soxla na taw boo xam ni bu ñëwee ay njëriñam day bari lool, waaye ay loram day néew. Yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam xibaaroon nañu ne xamsun bi xamsin, juróom a ngi nii yu yées dafay jur yeneen juróom yu ko gën a yées. Juróom yooyu benn bu nekk la muy jur moo gën a yées sabab ba. Mu ne ma naqada al ahdu qawmun illa sallata allahu alayhim aduwahum. Mu ne aw nit du nu firi kóllëre fecc ko, du ñu nekk ñoo xam ni lu nu wax ba fasante ci kóllëre ñoom ñooy wëlbatiku war wuruj fecc kóllëre gi. Mu ne nit ñooñu saa bu nu ko defee Yàlla dana xiir seeni noon ci ñoom, ñuy ñëw di jël seeni alal, ñëw noot leen, ñëw foqarti seeni njëriñ te duñu teg seen loxo dara, ndax danoo fecc kóllëre, te kóllëre sunu Borom tabaraka wa taala moo ko wóllërante woon ak doomu aadama. Yàlla nee na ba ma ko tàllalee asamaan yi ak suuf ak doj yi, muy montagne yi, ñoom ñépp dañoo dellu ginnaaw ragal ne Yàlla lii kat dañuy ragal ñu jël engagement bi ba pare te duñu ko matal. Yàlla nee na nit ak jinne daldi ñëw ne ah ñoom danañ ko mën a jël te danañ ko mën a matal. Moo tax kóllëre nekk engagement bu rëy boo xam ne nit ki su ko jëlee ah na ci def kéem kàttanam. Ñaareel bi, wa ma xakamu bi gayri ma anzala Allah illa fasha fihim alfaqru. Ñaareel bi mooy aw nit saa bu nu demee ba doyloo seeni xalaat wala xalaatu ñeneen di àttewoo leneen lu dul li Yàlla wàcce, Yàlla nee na ñooñu li ma leen di teg mooy ñàkk, mooy tasaaroo seen biir. Prix yi day yokku, li ñuy lekk jafe, li ñuy jëfandikoo par bëccëg loo ci laal rek mu jafe lool. Li ko waral mooy Dañ fee bàyyi àtte Yàlla, dem jël àtte ñeneen ñoo xam ni du àtte bi Yàlla bëgg. Ñetteel bi mu ne wama zahara fihimul fahishatu illa fasha fihimul mawt. Mu ne ak mbon ak njaaloo du dem ba ñu fësal ko, nëbbatunu ko, ñi ngi koy wone ci télé yi, di ko bind ci journaux yi, di ko jàllale ci réseaux sociaux yi. Mu ne su demee ba yegg foofu, dee gu bette day bari ci ñoom, dee gu bette ak dee gu ñaaw day bari ci pénc moomu. Bépp pénc moo xam ni nëbbatuñu njaaloo góor ak jigéen, nëbbatuñu njaaloo góor ak góor, nëbbatuñu njaaloo jigéen ak jigéen, ñi ngi koy wax ci journaux yi, di ko ci bind, di ko wane ci écran yi, di ko jàllale ci internet bi. Foo sànni sa bët rek di nga gis loolu wala lu mel noonu. Mu ne su demee ba yegg foofu, deegu ñaaw dana tasaaroo ci pénc moom. Ñeenteel bi mu ne wala tafiful kayla illa mana'u nabat wa axazu bis sinin. Mu ne su nit ñi demee ba natt ak peese sàmmonteetuñ ci gisub sunu borom tabaraka wa taala, xam ni da ngay nattal nit ki yaar ne ko mètre la, jaay ko ko ci njëgu mètre, teew la nga ko nattal leer na ni leer Yàlla ni ab yaar la. Da ngay peeseel nit ki lu yées kilo, nga ni ko kilo de laa la peeseel, teew leer na ni leer Yàlla ni loola yeggul ci kilo. Mu ne aw nit suñu demee ba yegg foofu, la ma leen di nattoo mooy day dem ba gàncax ba pepp dootul yombati seen pénc. Boo laajtee kilo ceeb ñu wax la prix boo xam ni daanaka boo yeewaatoon maam ñi danañ la ne loolu mënta nekk. Mel na ni ñoom Bilaal ñu ngi soññee ci liggéeyu jumaa ji, bu kenn xeeb bu kenn yéem. Gaa yaa ngi ci raax mi, sori nañ ci lool. Ñi leen wërit di ay jàmbaar lool, mooy ñuy génnee seen alal di joxe. Ku ci nekk mi ngi ci jaamu Yàlla, Yàlla na Yàlla fay ñépp ngën di pay. Yàlla ne saa boo leen sàmmontewul ak peese ak natt, Yàlla sunu borom dina leen nattoo ak pepp gu jafe wala njëgu pepp mi daal di jafe. Moo xam dugub la, moo xam blé la, moo xam ñebbe la, moo xam lu mu doon ci pepp yi ñu dundee, loolu danaa def mu jafe. Juróomeel bi mu ne wala mana'u zakata illa xubisa anhumul qatr. Mu ne saa bu nga xamante ni nit ñi lànk nañu bañ a joxe asaka, moo xam asakay alal la, moo xam asakay mbey la, Yàlla nee na dama leen di nattoo ak taw goo xam ni du matale, taw goo xam ni su ñëwee du jur ak gàncax gu bari, taw goo xam ni fa muy taw dëgg-dëgg sax ñooña duñu ay béykat, day taa seeni kër, màbb seeni pont, inondé seeni mbedd, waaye béykat ya ñoom duñu gis taw ba. Wala sama téye taw bi nit ñi baawu naan ba sonn, Yàlla ne duma wàccee dara, ndax ñii dama leen di xéewalal ba pare sama àq duñ ko joxe, te mooy asaka, moo xam asakay alal la, moo xam asakay mbay la. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ni Ab jaam, ab jullit rawatina, dafa war a xam ni ay comportement am dafa am jeexit ci société bi, dafa am jeexit ci nekkinam digganteem ak boroomam. Loolu mooy delsiwaat digganteem ak dundam moom ak pénc mi. Ndax Yàlla nee na man de seen borom duma soppi benn xéewal bu ma wàccee ci jaam yi feek jaam yi soppiwuñu seen nekkin. Yàlla nee na zalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru bi anfusihim. Yàlla nee na duma jékki rek soppi sama xéewal gi ma wàccee woon ci nit ñi, ndare nit ñi ñoo tëb daal di soppi seeni doxalin, soppi seeni nekkin, soppi seeni comportement. Ndax comportement yi yu baax yi day jur lu baax, waaye yu bon yi day jur lu bon. Comportement bu baax day jural nit ñi Yàlla di leen indil xéewal, xéewal yi di tegaloo, waaye comportement yu bon yi da leen di xañ ak xéewal. Te loolu jamono ju ne nit ñi war nañ taxaw seetlu loolu, ndax sunu borom subhanahu wa taala moom lu nit ñi nekk rek mën na leen ci fekk si. Bu ñu nekkee ci lu baax mu dotti waamee xéewalu mbaax jëme ci ñoom. Yàlla ne maa ngi leen di misaalal aw dëkk ngi nii, dëkk bu amoon ak dal, côté bu ne xéewal a nga ci. Boo xoolee ci suuf si gis xéewal, asamaan si di wàccee xéewal. Waaye ba ñu weddee xéewalu Yàlla, Yàlla nee na ma dumaa leen ñaari yar, yarub xiif ak yaru insécurité. Yaru xiif mooy seen lekk ak naan doyatul, waaye amatuñu jàmm, amatuñu jàmm, tëddatuñu ba nelaw ba yendoor, ndax insécurité reñee na ca dëkk ba. Yooyu ay xéewal la yoo xam ni jullit bi da ciy sant Yàlla bu baax, tey dox lii tax loolu sax, te loolu ci suñu loxo borom la nekk, nekkul ci loxo kenn. Moo tax bokk na ci yi baaxal penc mooy ay comportement, ay jikko, jikko yu baax yi. Ndax nit ñi liñ leen di xàmmee mooy ay jikko. Saa boo nga xamante ni soppi nga jikko rek, nit ñi dañ naan ah diw kat xàmmeetuma ko, ndax melul woon nii, ndax doon woon doxalee nii. Jikko yooyu nag saa su ne war nañ koo waxtaane ci pénc mi. Moo tax waxkat bi waxoon ni innama al umamul axlaaqu ma baqiyat fa in hum zahabat axlaaquhum zahabu. Nee na pénc yi, mbooloo yi, liñ leen di xàmmee mooy seeni jikko tànk mi ngi des ci ñoom. Saa bu seen jikko yu baax yi demee rek, pénc ma tas na, xàmmeetuñ leen. Loolu nag jamono ju jara waxtaane la, ndax am na jamono joo xam ni lii ñuy dëgmal te ñaan Yàlla mu jàll ak jàmm, muy ay élection woote ñi nga xam ni mooy ndaw yay toogal penc mi ca foofu nga xam ni moom la ñu tuddee mbootaayu pencu réew mi, ñu gën ko xamee Assemblée nationale. Ñooña war nañ faa nekkal penc mi. War nañoo seet lan moo dëppoog li penc mi gëm ci seen diine ak ci seen aada, ñu ko fay woote. Ndax kat Ku la yónni kat nga war kaa doxal ab yónnanteem, ku la yebal nga war koo taxawu ak taxawaayam. Waaye bu dee dama lay yebal ba pare te la ma bëgg yow doo ca nekk, ba fi tubaab bi nekkee sax sañu ko woon, waaye tey ba mu nekkee ay nit ñoo xam ni turu jullit la ñu yor, turu réew mi la ñu yor, yor santu réew mi, ñoom sax ñoo ëpp sañ-sañ, ñoo ñeme indi ay loi yoo xam ni bu sunu maam yi dekki woon, sunu mag ñu baax ñi bu ñu dekki waatoon ñu ne leen lii mi ngi am ci réew mi, dañ naan amul. Te nag enjeu la boo xam ni bu dafa sensible. Bu nu génnee ci mbumbaay yeeg xumbaay yeeg yooyu, na ngeen dañu xam ni bu baax li ñuy bëgg a def lu am solo la, ndax bari na lu ñuy yuuxu ci minbar yi, di ko yuuxu ci pénc mi, ñooña ñoo koy jàllale. Jotaay bi yàgg nañoo wax ni fii ndaw su yor kartam, ndaw su yor kartam taxaw ci autoroute di jaay boppam, ñu ne kii prostituée la, ngeen baal ma ci kàddu yi, moo ëpp droit imam bu wàcc ci autoroute bi di ko waar naan ko lii ngay def baaxul, boo ci deewee amaana doo am ngërëmalu Yàlla. Ndax moom dañ ko wooteel ak loi. Imam bi nag mayuñu ko droit boobu. Imam bi mayuñu ko droit. Imam bi dañ ko wax lan? Demal yemal ci jàq ja, boo jiitee mbooloo mi nga ñibbi, mbooloo mi ñibbi. Kii ci ay droit am la nekk, ci ay droit am la nekk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ci mbootaay boobu ñuy wax ñooy jàllale loi yooyu ak yu baree bari. Kon loolu baax na lool, wax dëgg Yàlla. Képp koo xam ne ñi ngi koy yebal foofu, ñu teel ko xamal ni ah, boo fa demee kat mbaa di nga taxaw, di nga taxaw penc mi, mbaa di nga bàyyi xel pal mi, da nga mas a taxaw sa kanamu borom tabaraka wa taala, mu laaj la loi sàngam lan moo taxoon nga woote ko, te xam nga ni loola neexul sunu borom tabaraka wa taala, neexul sax waa penc mi, neexul waa penc mi. Loolu enjeu la boo xam ni war nañ ko bàyyi xel ci tolluwaay bii ñu toll. Tolluwaay bii ñu toll war nañoo bàyyi xel, moo xam ñiy bëgg nekkal fa penc mi ak ñi nga xam ne ñoo yor seen carte fas yéene tabb ñooña nga xam ne ñoom la ñu yebal ñu nekkal ñu ca penc ma. Ñooña war nañ leen bàyyi xel bu baax ci liñ leen di yebal, ak seetlu it ndax danañ ñu mat lañ leen di doyee am déet. Koo xam ni jàpp nga, rafet nga njort ci ni kii dana mat lañ koy doyee, ah, ginnaaw bi nga jëlee sa matukaay yépp nga tànn ko te Yàlla tax, la ci des nga bàyyi ci loxo Yàlla. Koo xam nag wóor na la ne kii moom gàntal na te demagul, ah, kooku boo ko falee kat ëllëg di nga am daan ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax kat législature bii di waaj a jeexal am na ak mbootaay goo xam ne ñun ñëpp la doxal, ñun ñëpp la taxaw. Mbootaay moomu ñuy wax Sàmm Jikko Yi, def nañu ay effort yoo xam ne ñun ñëpp penc mi lañ ko defal. Dem ci kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom, ñu bari si ñoom joxe seeni kàddu. Ban ko yebalee ci législature bi di waaj a jeexal, ne danoo bëgg ñu criminaliser li nga xam ni moom la Yàlla criminaliser, muy ak ngóor jigéen. Ah, bureau ba dafa lànk ne ñoom duñu ko jege sax di ko laal. Loola duñ ko criminaliser ci lu jege, duñ ko criminaliser ci lu sori. Loolu la ñu wax, te sunu borom moo ko criminaliser. Ndax ñooña ñëwoon ci yont Yàlla Ibrahim. Te bu ñu jógee ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, ñi ngi jëm ca nitu Luut ña nga xam ni ñoo doon jëfandikoo wàllu ngóor jigéen. Biñ leen laajee ne leen lan mooy seen mission, li ñu wax dañ ne inna ursilna ila qawmin mujrimin, dañ ñooy yónni ci aw nit yoo xam ne ay criminel lañ. Moo tax crime nekkul rek rey nit, am ngóor jigéen crime la. Malaaka yi dañoo tontu ñooñu ne leen dañ ñoo yónni ci ay criminel ngir ñu dem jóor leen ay xeer. Yàlla moo ñu yónni ngir ñu dem jóor leen ay xeer, ñu musal ca Luut ak ña ko gëm, ñi nga xam ne jëfewuñu jëf ju bon jooj. Kon lu Yàlla criminalisé, buñ ko sàkkoo ci ñi nga xam ni ñun lañ nekkal ci pénc mi kat, warul indi coow, ndax ki la yebal tabb la ne la man kat dama bëgg lii ñu def ko, même boo ko doon gàntal sax waroo tëb tëb rek gàntal ko. War ngaa ubbi buntu waxtaan, war ngaa ubbi buntu débat, war ngaa wut ay lay. Su jàppandee nga def ko, bu jàppandiwul it nga xam ne lii moo la ko tere def, loola sax xanaa moo tane woon. Waaye sunu mbootaay boobu ñu wax yemuñu ci loolu, dañoo dellu def benn mémorandum boo xam ne dañ ko jox coalition yi nekk ci réew mi, muy juróom-ñetti coalition. Ñeent ñi daal di d'accord ne ñoom bu leen Yàlla yóbboo foofa, mel na ni imaam yegsi na, ñu taxaw foofu ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm. Lii ñu jublu Yàlla na Yàlla def ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, te ñëpp delluwaat ci seen liggéey, dara bañ a yàqu, coow bañ a am. Yàlla sunu borom moom mi def jàmm, Yàlla na Yàlla sotti jàmm ci réew mi ak mboolem réewu jullit. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.